Àjjana seen Maodo xam nga ne amul lëndëm, lépp leer la. Nee na nag bis bi nga xamee ne la xew-xew na ba Yàlla di ko indi àddina, bi muy agsi àddina jamono ginnaaw timis la. Léegi nag xam nga ginnaaw timis day tàmbalee lëndëm. Miinut lëndëm gi ndax leer la nekkoon. Mu jàpp ne xëy na mer ma ko Yàlla mere woon ci bul jege garab gi mu jege ko, wala taqraba haasi sajarati ja ak fa takkoona mina saalimiina ji. Ma defe ni lëndëm gi ci mbugal mi la, ndekete àddina baaxoo noonu. Mu def ko njàqare nag, muy continuer tuubam rek. Nee na bi fajar gi fenk nag, xam nga day tàmbalee leer. Mu tàmbalee dellu ca leer ga miinoon. Yàlla enkuwal ko ca saase mu war a sant. Gis nga cant gi. Nee na mu daal di julli ñaari rakkaa ci façon am. Ñaari rakkaa yooyee moom lañ indiwaat jullik suba ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nga gis nga kon objectif ba cant la woon, mi ngi ci Ruuxul Bayaan yi. Yaa ngi dégg? Te moom tafsir na Alxuraan ñetti xaaj, xaaj bu ne 10 téere muy 30 téere. Yaa ngi dégg? Kon gis nga mu ni tisbaar ji nag, mu ni yonent Yàlla Muusa keroog bi nga xamee ni ànd naag mbooloom Firawna topp ci ginnaawam bëgg koo alak, te Yàlla ne wa anjaynaa Muusa wa man ma'ahu ajmahiin summa axraqnaa laaxirin. Ginnaaw géej gaag circonstance ya xewoon, Yàlla da ko enkawal mu yëg ak cant, ndax ku la muccal na ki sam noon war nga koo sant. Yaa ngi dégg? Bi mu yëgee ak cant, nee na mu julli ñeenti rakka sant ko Yàlla ci façon am, su borom dencal ko yonent bi, mooy julli tisbaar ci noonu. Takkusaan, Seydina Yunus alayhi salaatu wasalaam, xam nga moom la jën wa wan noonu ak circonstance yam ko wanne woon, loolu xam nga ko. Bi nga xamee ne jën wa wan na ko, wasannuuni iz dahaba muqaadiban fa sanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin. Te Alxuraan nee na fa lawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Bi Yàlla digal jën wi mu gëq ko, bisub tam ñërit buñ tam xarte ba suba ga boori tàkkusaan la nag ca doj ba ñuy wax juudu yu sin bi àddina nag musaalik. Yàlla yëgloo ko ak cant, moom it mu julli ñeent rakka ci façon am, suñu borom dencal ko yonente bi, mooy suñ julli gi nu julli tàkkusaan. Borom Ruuxul Bayaan ne jullik timis, Seydina Yuusufa alayhi salaatu wasalaam, keroog bi ko mbokk ya sànne ca jubbu ba, jubbu nag mooy teen bu bënnagut. Qaala qaa'ilun minhum laa taqtulu Yuusufa wa alquuhu fi qayaabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayaarati in kuntum faa'ilin. Yaa ngi dégg? Bu xasee ba na bixru lay tudd. Keroog nag bin ko fay génnee ak circonstance yan ko fay génnee nag, loolu taxumaa jóg, daa tolleeg temm waxtu timis, su borom enkowal ko cant mu julli ñett rakka. Timis jooji lanu ñett rakka yooyu la Yàlla dencal xeetu yonent Yàlla Muhammad ba mu jëli ko, mooy suñu timis gi. Xam nga gee fan la woon? Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam, keroog bin ko bëggee takk bëgg koo rey, suñu borom nuróole ko nit nu rey ko, mu yéegal ko, nga xam ne kenn reyu ko moom. Wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin subbiha lahum wa inna allasina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min hilmin nil ittibaa zanni wa ma qataluuhu yaqina bal rafahu llahu ilayhi wa kaana llaahu azizan hakima. Loolu dafa tombeek net waxtu gee, nee na mu julli ñeent rakka sant ko Yàlla. Gis nga kon, nga gis ne kon lim la waxoon ne la ak cant xeetu jaamu Yàlla yépp moo ci féete kaw, waaye da leen a ëmbaat ci biiram sax. Gis nga ni mu la ko firee, ni mu leere. Moo tax kuy julli suba lu lay wax ñaari rakka la, nga ne ñaari rakka, tisbaar ñeent, takusaan ñeent, timis ñeent, gee ñeent. Kon xam nga kon looy lijjanti?
Timis ñett, gee ñeent.
Timis ñett, gee ñeent, xafan. Xam nga kon looy lijjanti? Fooy amee rakka ngir nga xam loola dese. Borom xam-xam yoo xam ne d'accord nañ ci ne boo jàppee say oom ba siggi am nga benn rakka, xam nga kon benn la dese. Ku fekk wut foofu sax bokkul ci rakka bi, am déet? Léegi nag ki am benn rakka saa yu siggee li muy wax samihallaahu Li muy firi Yàlla dégg na kii sant.
liman hamidahu.
Jottalikat na lan rabbana Yàlla yow doo nga yeew cant.
walakal hamd.
Moo lu tax waxul gisul, gis na kii julli.